Waxtaan bi nañ ko jàppe rekk comme fel ñeent. Tuuti na, waaye taal na gaz. Waxin la. Mu mel ni nag xëy na ci waxtu yu mel nii danañu tudd at bu bees. Ñépp feetu ko. Waaye bi nga feetoo at bu bees bi ba noppi, ndax xool nga sa bopp, ndax li war a bees ci yow bees na? Ak it ndax li war a yees yees na? Moo tax baatu bonne et heureuse année amul, parce que du servir dara fekk nit ki nekkul un bon et heureux. Moo tax bonne et heureuse année, tubaab moo ko wax, mais baatu arab laa gën préféré: kullu aamin wa antum bi xeyr aw bi alfi xeyr. At mën na am neex-neex, mën na am jàmm, te ka dundu at ma du am jàmm, du am neex-neex. Moo tax nit moo am solo. Moo tax Yàlla bëgg nit compter ak âge te bañ compter ak année. Et pourtant année mooy def âge. Lu jar analyser la. Compteel ak sa âge, mais bul compter ak sa année. Et pourtant année mooy def âge, mais âge du at, état d'esprit la. Di nga gis mag ñun la ni mag la, te bu jëfandikoo nga xeeb ko, parce que état d'esprit am dafa wàcc. Di nga gis it xale bu soreegul ci at, te bu jëfandikoo nga bëgg a dof, ndax jëfandikoo ba dafay nuru bu malaaka, fekk du âge bi, état d'esprit bi la.